Ménage amul seen diggante instant yi nii.
Jaxase.
Problème amu fa.
Non, problème mënu fa am parce que problème, xam nga la mooy problème bi? Musique. Musique mooy problème bi, musique.
Musique mooy problème bi, ah.
Musique, musique.
Ok, mais Pape Mbaye, léegi bu ñu fa jógee diggante Sidi Diop ak Wally Seck, est-ce que mën nga ñu wax ci showbiz bi instant yi nii nii lu fi xew? Boo xewee nii si Ndeye Ndiaye Banaya, barki Demba Ndiaye lañ génne ay vidéo am, te yow yaa ngi ne tëggkat nga, xam nga yow yaay tëggal ñoom Ndeye Ndiaye Banaya ñuy lëmbal si kaw seen. Te nga gis barki Demba Ndiaye da jugal ay vidéo am, affaire bi askan bi ñëpp jot si, loo ñu si mën a wax?
Diggante Ndeye Ndiaye Bandia, Ndeye Ndiaye Bandia, li mu ci mën a wax mooy ndogal la rek, te yaakaar naa ne ndogal ku ne lay dal. Ndogal ku ne lay dal. Te yaakaar naa ne dafa nekk loo xam ne nit ñi ci nekk di wax nag dañoo xamul ne ndogal tey ji day dal ku ne. Parce que gars yi lii jubluwuñ ci dara, ku ci mel ni Adamo di génne.
Non, Adamo dañ ciy ñëw, mais instant ci Ndeye Ndiaye Banaya, xam nga ñu ngi doon wax téléphone barki démb. Ngeen ne ma aada yéen jigéen ñi da ngeen xaw a soxorante seen biir, da ngeen di siisante, di jaloux diggante copain.
Non, mais xaw ma kan moo tas lii affaire Ndeye Ndiaye Bandia bi, mais ku soxor la, ku bon la. Non, ku soxor la, parce que tey jii jigéen moo ñu jur quoi.
Mais yow, comme yaa ngi si biir showbiz bi, war nga xam kan moo def loolu, parce que gars yaa ngi ne ku war a ku def loolu Ndeye Ndiaye Banaya si biir la nekk.
Ma ne wax dëgg neex Yàlla. Dama ne Ndeye Ndiaye Banaya, liñ ko def nii moo ngi mel ni man lañ ko def, waaye xaw ma kan moo ko def.
Mais yéen artistes yi, lan moo waral nit ñi di sisante seen biir? Parce que yéen lu mu bon bon instant yi nii, Ndeye Ndiaye Banaya ku ko def mu ngi si biiram, te yow xam nga ci war waxtaan comme léegi ñun suñu biir jigéen ñi.
Adama, non, attends, non, dañuy waxtaan rek.
Non, dama bëgg nga leeral Sénégalais yi rek pour gars yi xam, ñu xamul woon.
Mais Adama, man foire damaa jege.
ñu mën a xam.
Plus foire daf maa jege. Plus foire daf maa jege. Te lu may wax ne doon lu wóor. Ndax yaakaar naa ne.
Waaw, eh, arrête, déglu ma. Mais yow dugaluma la, mais yow xam nga yow yaa ngi ci suuf. Man yaa ngi may reetaan loo sax. Xoolal, tey dama invité, dama dalal ndaanaan bu reetaan loo ki mooy Pape Mbaye. Tey lépp lay leeral. Moom dafa xam.
Ah, mais nag dañ ko teg ci yoon rek, ndax yaakaar naa ne foire jege na ma.
Waaw.
Foire jege na ma de.
Man xam nga lu ma bëggoon.
Te famille bi ma bokk nag, famille bu mag laa bokk.
Déglu ma.
Te kenn musu dee dugg foire. Non, dañuy waxtaan rek.
Waaw, wuy ma, ay waxu foire dañ ko waxut. Xam nga Ndeye Ndiaye Banaya ñëpp la métti lu man mi di jigéen sax maa métti, mais dama bëgg nga leeral Sénégalais.
Mais man est-ce que Est-ce que xam nga ne affaire Ndeye Ndiaye Banaya bi gëw ma ko ba léegi.
Waa, xam nga lu ma bëgg xam, après nga ñëw foofu. Dama bëgg nga leeral askan bi, Sénégalais xam ne Ndeye Ndiaye, ñun artistes, yenn artistes seen biir, Ndeye Ndiaye Banaya bu ñu dem ba génnee vidéo ba xam ne dafa nekkal ak copain, ku copain lu mu tudd sax, tëggkat la de.
Xaw ma ko de.
Non, dafa tent bopp bi comme yow sax.
Mais man xaw ma ko, gisuma sax kanam gi, xaw ma ne sax daa ten.
Yow ko waxoo woon tur bi.
Non, waxuma la man ko.
Xaw ma mag yi nga wax, xaw ma mag yi ah.
Non, gis nga nag yow de yaay, maa ngi nag maa ngi jëm sax naa ne la Ndiaye Banaya yow nag bul bi ñu coow, xaw ma tur bi, xaw ma ko, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma famem.
Wuy sama, wuy leen ma, tey ku ma dalal dafa xam dëkk bi, téye dëkk bi, te xam na histoire bi lépp.
Tee naa dëkk bi waaye teewu ma ko ci lii.
Mais nee na foire la ñeme, mais da kay moo la ñun Dakar Live lañ nekk, boo fi waxee la xam ne dëgg la, après dañ koy dindi. Mais xam nga lu ñu bëgg nga wax la xale jigéen ñi, xam nga ñun showbiz bi dañu siisalante. Ñun min animatrice, ñun suñu biir dañuy xaw a siisalante, rawatina yow mi nga xam ne da ngay tëgg, xam nga histoire bi tuuti.
xam nga
Déjà yow dama la laaj copain Ndeye Ndiaye Banaya, te yéen a bokk même art bi, ndax kooku Thiat Seck la nekkal ou bien?
Xaw ma ko de, xaw ma ndax Thiat Seck la nekkal de, xaw ma ko de. Man kooku xaw ma famem.
Yé waa léegi loolu nga mën a wax léegi si Ndeye Ndiaye Banaya, parce que xam nga da ngaa bañ.
Ndeye Ndiaye Banaya di profité di wax ne Banaya mooy famille bu riche. Judd na ci famille bu riche.
Amul.
Famille boo xam ne fii ba Londres, fii ba France, foo dem fekk leen, foo dem ci àdduna fekk leen fa, ñuy tukki nag xam lu baax.
Mais wuy ma, bu ñu duggee xam nga la ñu war a wax pour nga leeral rek, parce que sénégalais instant yi ñoo lay suivre, ñoo lay déglu.
Waaw, mais tamit looy wax ne doon lu leer.
Pape.
Waaw.
Garmi nga.
Waaw.
Ndaanaan nga.
Waaw.
Te yow ku la xam xam nga yow ragaloo kenn bu dul Yàlla suñu borom.
Ah, ragal naa.
Ndeye Ndiaye Banaya sa doomu ndey la. Te instant yi dafa nekk si miti toog. Instant yi da ngay wax lu nekk si biir pour ku lay déglu ñu xam ne kii nii li mu wax nii tuddul turu jàmbur, mais xam nga ñu ko def si biir showbiz bi lañ nekk te seen biir foofu la.
Dama ne man ku dugal lii rafetlu ma.
Merci.
Rafetlu ma ko man Pambay.
Mais xam nga.
Dama ne rafetlu ma ko.
Mais du xam nga ko.
Xam nga ndax rafetlu ma ko? Jigéen moo ñu jur.
Mais Pape Démb waxtaan nañu.
Adama, lii bu doon yow du la neex.
Pape, démb waxtaan nañu ku tudd Fatou Sarr kan la Fatou Sarr Pape.
Xaw ma ko de, kooku de xaw ma ko. Xaw ma ko de.
Pape, danga may ah Pape, démb dangaa fàtte après ñu wax yëpp.
Non, dama ne xaw ma Faat, xaw ma jàll ji.
Da nga ne dégg nga, da nga ne dégg nga, non.
Xaw ma Faat Njaay, xaw ma kii waay.
Mais yow da nga ma ne.
Mais man xaw ma.
Xam nga yow dégg nga xamoo, waaye da nga ne dégg nga ku tudd Fatou Sarr.
Dama ne la yow tamit dama ne.
Est-ce que mën naa am sama téléphone ma mën a woon gars yi kan mooy Fatou Sarr? Parce que Pape Mbaye, Pape Mbaye mi instant yi daf ma bëgg jommiloo. Déglu ma, Khady Sarr nga ma wax la.
Faat Sarr man xaw ma, man xam fa laa xam Fatou Waré mooy fecc. Man dama xamul Faat Sarr.
Ok, xamoo Fatou Sarr.
Ah.
Pape Mbaye, waaye léegi amul problème, day ñëwee bana yaa xam nga de wax na si moom du ñun ñaar de xam nga ñu ngi doon communiquer. Te lu ñu doon communiquer yëpp a nice. Mais xam nga bu ñu demee ñu affaire bi mitilu la mitilu ma parce que man jigéen laa.
Nag wax dëgg neex Yàlla. Barki maam
Muy sa mbokku showbiz ndax day jaay sa xarit la.
Barki maam Cheikh Fall mi ma yaakaar, Cheikh Fall rek laa.
Dëgg la.
Lu ma la wax si Cheikh Fall jàpp ko, daf maa métti.
Dëgg la, mais xam nga
Parce que xam nga li tax daf maa métti? Ñun jigéen la ñu jur, jigéen mooy suñu yaay.
Dëgg la.
Fii ku ne yaa ngi ci ku ne yaa ngi yor sa paanu soow, lijjanti pot soow jàmbur.
Dëgg la.
Xam nga nañ bàyyi vidéo ñuy dugal. Nañ bàyyi yu ñaaw yi ñuy def. Parce que Ndeye Ndiaye famille bu baax la bokk.
Ku xamul woon Fatou Sarr, Maa leen koy woon léegi léegi.
Touba.
Kii du kii nga ma doon wax.
Man kii dama ko xam, xaw ma kii de.
Yow dem kii nga ma doon wax de.
Non, xaw ma kii frère, ma naan frère sax soxna si, xaw ma kii.
Ah, man de maa ngi bëgg Pape.
Xaw ma kii de. Kii kan la sax, fu mu dëkk?
Xamoo ko ah. Ok, waaw, kon da ngaa daw deuxième, amul problème. Waxoo ma woon li, waaye nañ jàll leneen. Man information laa leen doon jox. Pape Mbaye moom ma ko joxoon te nee na moom daw na deuxième, nee na moom waxut. Waaye léegi kon nañ jàll si leneen. Man na waxuma ko, waaye waxu Pape Mbaye la.
Kan? Man xaw ma ko.
Ok, waaw, léegi man loolu laa doon xamoon. Lu ma xam waxuma waxaanuma. Pape Mbaye moo ma waxoon, moom laa doon ñëwaat di leen ko leeralaat. Pape Mbaye ne comme daw na deuxième, man waxuma waxaanuma.
Adama day wax.
Léegi nañ dem si Adamo.
Mbokku téléspectateurs yi, xaw ma téléspectateurs yi la ñuy wax, xaw ma téléspectateurs yi. Di waxal ak ñoom.
Léegi nañ dem si Adamo.
Non, waxal ak mbokku téléspectateurs yi, xaw ma mbokku télé bi, waxal ak ñoom.
Waa léegi wuy ma, génn nañ foofu, nañ dem si Adamo.
Waa ate bismillah.